Aliou Sall di rakk ci Macky Sall dal na bu baax ci beau-frère magam bii di Mansour Faye. Daanaka yekk na ko lu mel ni xamee. Kàddu yooyu nag mu ngi ko yëkkati tey jii ci rajo Futurs Médias ci entretien spécial bu mu doon def ak Babacar Fall. Aliou Sall nii Mansour Faye mii jóg di dal ci kawam, di ko ŋàññi ci génn gu mu génn ci APR, deful lu dul maninam, ndax loolu la ma ne wax ak dalaate ci lu mu tegul fenn. Mu ni Mansour Faye heure bu génnee di wax ñëppay dar seen gémmiñ, musiba ak toj-toj moom lay wax, ànd ak xët-xët gu doy waar. Dem na sax ba ni soriwul loolu di ngëex, noonu laa ko mën a nettali. Rax ci dolli mu ni lu ko Mansour Faye wax daanaka mooy Aliou Sall workat la. Nee na nag loolu metti na ko lool, ndax xool na jaar-jaari maamam yépp waaye gisul fenn fu ñu nekk ay workat. Tax mu ni na Mansour Faye def ni moom, xoolaat histoire am ba xam loolu muy wax dafa am ci côté ba tax mu jàpp ni noonu la demee feneen. Mu ni loolu metti na ko trop ak dugg gi mu dugg ci digganteem ak magam Macky Sall te yoonam nekku ci. Mu teg ci ni bokkul dara ak Mansour Faye, rakki soxnaas magam kott la. Waaye mu ni bu Mansour Faye bëggee santale boppam Sall nag moom la rek, ndax mu ni siisu ko xatalu ko. Nee na Mansour Faye ba muy yëkkati kàddu yi ni mel waroon na cee xalaat Macky Sall mii ko fal ay at te du xam-xamam, du njàngam, du it liggéey bu mu liggéey ci politique. Li jëm nag ci wàllu troisième mandat bi mu jàpp ni Macky Sall doon na ko yoota def, nee na lépp waa kër Marème Faye Sall ak ñoñam ñoo ko ci naroon a dugal ndax bëgg seen Bamba di gën a naat. Nee na it ñoo ko dugal ci lu jëm ci at élection bi ba noppi dox seen diggante ñoom ñaar. Bu dee Marème Faye Sall nag nee na juboowuñ, waaye amul lenn lu muy wax ci moom ndax du déclencher kenn guerre. Waaye mu ni Mansour Faye mii ko déclencher guerre moom lay waxal, te bés bu ko tontoo dina ko sànniwaat yeneen i bomb, ndax nee na xam na lu bari ci gestion loo xam ni jaarul yoon. Mu jeexalee ni moom Aliou Sall bokk ak ndey ak baay Macky Sall mii fi nekkoon président de la République, 12 at yi fi Macky Sall def ci bopp réew mi, li mu ci wéet ak moom weesuwul ñetti yoon.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.